Nag maa waroon woon fi ñu ko yóbbee Ardo. Ah, moom daal dafa ñëw rek, daa jékki-jékki rek taf. Est-ce que taf bi indaale wu ko ci làmb ji? Ah.
Combat bu metti woon la ci moom, waaye moo daan nag, wax dëgg Yàlla. Xaddiwul nag.
Waaw.
Est-ce que combat bi combat bi
Xaddiwul de, wax dëgg
Mi ngi nii.
Buñ koy waajal.
Fii lañ leen di àttee, fii lay demee Ardo. Waaw, nga ne combat bi.
Combat bi buñ koy waajal, bu mu damaa voyagé ñib si mercredi, ma feebar. Jeudi bu may ñëw Dakar, sama yaay da doon bañ. Ne damay bàyyi combat bi, ma ne ko mukk, forcé ñëw bëre si. Ndaxte mënoo préparer combat ba mu des.
Combat bi nga ne danga cee feebar yow li combat bi.
Billaahi, dama ci feebar.
Ah, indi nga ci forme de, xam naa ne.
Waaye forme combat bi yëngatuwuma sax. Tuus bi boo gisee dañoo tuus taf taf rek ñu ñëw kii. Récupérer, commencé. Combat bi mooy wàcc Dakar boobu, sama mbuusu kii garab laa indaale. Combat bi daa passé, def naa 15 jours yoo xamante ne moo tax compétiruma, def naa 15 jours yu ma toog.
Ñaata fan avant combat bi nga, 15 jours avant combat bi?
Après combat bi def naa 15 jours yoo xamante ne bëriwuma, entraîné wu ma ba wër door a mun a continuer compétition.
Nga ñëw dugg ci kalaaf.
Ma ñëw dugg si kalaf nag.
Et puis da nga am sens boo xamante ni yombul ci mbëru séeréer yi, wala boog ñi nekk ci bëri simple bi di ko am, mooy sens su am combat. Boobu ba léegi Makan mu ngi lay tëggal ay combat, Yàlla dogal mu dugal la ci kalaaf. Loolu yombul tamit ci mbëru simple yi, parce que am na ñoo xamante ni bari na ñoo xamante ni loolu moo yàq seen carrière.
Waaw.
Moo tax Makan lu mu contribuer sama carrière.
Ablaye Ndiaye.
Waaw.
Ah, ak kii bu Malika.
Général.
Général bu Malika.
Xam nga général sax moom tey mën nañ ni mu ngi ci simple, mais mbëru arène la. Mais tey.
Waaye heure bi war na ko fekk mu am combat.
Waaw, dina am combat incha Allah. Daa feebaroon parce que boog waroon na bokk ci kii bi.
Moo ci kalaaf, dégg naa loolu, dégg naa war na bokk.
Garga 2 moo jël. Garga 2 moom moo jël kii woon.
Voilà. C'est que
Non, Makan moom dañ koy ñaanal Yàlla rek. Waaye di ñaanal Père Gaston, suñu borom yëkkati ko.
Amiin yaa
Ndaxte kooku moom, wax dëgg na Yàlla, Makan daa contribuer bu baax a baax suñu carrière. Ndaxte itamit amaana tey bu ñu épaulé wul woon, du ñu yegg si fi fu ñu yegg si. Ndaxte itamit boo nekkee ndaw am ni nga doxee ci làmb rek, amaana say adversaire, say morom duñ la mun a jël. Dañuy rasu. Ndaxte ku nekk itamit day bañ defet. Jël combat boo xamante ne jël Doudou Sané risque la. Ndaxte pour nga gagner Doudou Sané lu jafe la. Ndaxte itamit ba xeebuñu kenn. Combat bu ñu am dañ koy liggéey, dañuy liggéey lu ñu war a liggéey lépp, du ñu bàyyi dara nag. Waaw, di ñaan borom bi itamit lépp lu jublu suñu li ñuy jublu suñu kanam mooy Garga 2, suñu borom may ñu si ndam.
Am nga combat nag.
Am naa combat.
Na combat.
Gars yi tey, amateurs yi, groupe WhatsApp yëpp dañ naan Doudou Sané am na combat bu musul am ci làmb, parce que mbër bi ngay bëreel am na doole, gaaw na, mën na bëre.
Mais est-ce que moom am Non, gaawaay moom da koy wax noonu rek.
Lan ngay tontu ci loolu?
Boo duggee samay page, xool samay combat, xam nga gaawaay yóbbuma fenn.
Yow gaaw kese daanu la.
Gaaw kese daanu ma.
Day dóor.
Man damaa gaaw doo.
Duudu mi kanamam gii.
Non, Garga. Garga.
Tubaab la.
Garga.
Ah, tubaab la de.
Garga buy dóor.
Day dóor de.
Garga, xoolal lu mu dóor booy jaaxaw.
Waaw.
Ñaata coup la ko dóor?
Ah.
Ay 10 coups. Man mun naa kaa may mu dóor 15 coups, ma dóor benn.
Ya.
15 coups mun naa kaa may mu dóor 15 coups, ma dóor benn.
Garga
Mais Garga 2.
Ku dóor booy jaaxaw ay 10 coups munul kaw. Kooku mun na ma man ku bu ndaw munumaa kawoo. Mun naa koo may mu dóor 15 coups, ma dóor benn mu kaw.
Bul dugg ci yooyu. Bul dugg ci yooyu, bul dugg ci yooyu de.
Baay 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 baay, ñun ragaluñu dara fu ñuy dem.
Garga 2 nga ne mën nga ko may mu dóor la 15 fois.
Barke Sëñ Fallou. Mun naa kaa may mu Mun naa sama kanam bi baarewu ma dara, man du may baare.
Ay coup menton wala ku bët wala lan.
Mu du baare.
Nañuy dóor.
Day dóor rek, dañuy dóor rek, wax na dëgg de, du baare de.
Mais l'essentiel naa ñam benn rek.
Moom Njaga doole yem nag.
Bu ma ñamee benn rek mu jeex.
Soo leen du baare.
Du baare.
Non, du ma baare.
Du baare moom. Wóor na Yàlla, waaye biir. Soo
Mais bu ma ñamee benn mu jeex.
Del jàng baare nag.
Mais kii xeeb na Garga 2 de.
Waaw, xem da ngaa xamul rek. Billaay xamoo Garga.
Non.
Am nga combat bu ko xeeb.
Man damay stockage doole laa am. Tëdd moom arrangé.
Entraîné rek lekk tëdd.
Waaw.
Waaw.
Loolu moo ma arrangé te loolu la, ci loolu laa nekk. Man daana guma mbër.
Daana goo mbër.
Non.
Garga 2 mbër la.
Pire.
Dëgg, Garga 2 mbër la.
Garga 2 boo ko daanee daan nga mbër, waaye ndax di nga ko daan
Man amaana daan naa ay mbër, mais ñu ma daan yëpp kontaanaguma ci.
Am na loo leen ëppale quoi.
Kontaanaguma ci. Daa am loo xamante ne tey man loolu laa bëgg. Bu ma bëree roi des arènes kese laay mun a wax ne man bëri naa combat bu ma neex.
Mais liiru kii am na am
Mais combat bépp combat bu ma am, ci combat la, ci yoon bi la bokk.
Dëgg la.
Mais sama gëm-gëm mooy roi des Sama gëm-gëm mooy roi des arènes.
Lamine, damaa bëgg nga may waneel kii li muy wax ñor na ma de. Te bàyyi ma liiru.
Ok, dëgg la, am nga
Te tey mënumaa bëri ak nit ñu ne moo ëpp Doudou Sané doole, loolu du mun a loolu.
Mënut am ci àdduna.
am Mus na mus munta am ci arène bi.
Ngay entraîné, may entraîné, feebar dugul, dara dugul. Nga ëpp Doudou Sané doole. Loolu lu jafe lay doon.
Waaw.
Ci làmb.
Waaw.
Waaw, lu jafe lay doon.
Liiru, Liiru, tegal téléphone bi, yaa ngi en direct, waxal ki lay woo, yaa ngi en direct.
Loolu lu jafe lay doon ci làmb. Moo tax boo génnee gars yi di wax ne kam jeg doole.
Yaa Garga 2, ku dàq bëre?
Maa Garga 2, man moom dama koy bàyyi lépp, jour yi ma jël lu ma moom mooy ndam.
Eh woy sama.
Waaw.
Kon yow ay bëre beeg dóor yeeg nga ne te ne
Na jël lépp. Xam nga tey man xool, man xam nga tey xool, liir naa benn interview am.
Waaw.
Ndogu bu mu doon def.
Waaw.
Ma dëgg ko mu wax. Maa ko dàq bëre, maa ko gën a gaaw, maa ko gën a kii. Na jël lépp.
Waaw.
Mais man ndam laa sekk ak moom. Te ci kattanu borom bi dinaa ko am.
Waaw, am na droit wax la, du yow yaa ngi taxaw fii naan wax naan mun nga ko dóor quinze, bàyyi mu dóor 15 coups. Ak kii.
Non, loolu la yaakaar.
Sport la.
Xam nga tey, xam nga tontu.
Waaw.
Dama koy tontu mais waxuma ak moom. Dama koy tontu, tontu la.
Waaw.
Waxuma jëmale ci moom, mais moom lu mu wax jëmale ci ma lay tontu.
Voilà.
Moom daa wax ne xeex moo ma ci dàq.
Waaw.
Nangu naa, moo ma gën a gaaw garaawul, moo ma ëpp doole garaawul. Mais ndam bi maa koy yor, incha allahu rabi, ci kattanu
Da ngay seet.
Da ngaa wóolu sa bopp rek.
Da ngay seet ji.
Da ngaa wóolu sa bopp Waaw, dafa daa wóolu boppam rek.
Liir, da ngay seet ji wax. Bëre Garga 2.
Waaw, te Garga champion la.
Waaw.
Champion la de. Tàkkusaan bu ne am na ko, wax dëgg yàlla. Xanaa xaw man Garga 2 su ma ko yoroon Lamine, du classe bi du ci dugg sax.
Ah.
Waaw.
Garga 2.
Waaw, non, non, dañuy waxtaan rek, non, dañuy waxtaan.
Bàyyi li ngay wax.
Non, dama lay jox exemple. Non, dañuy waxtaan. Non, dañuy waxtaan.
Du question.
Non, soo déggee ma wax, xam nga ndax ma wax loolu.
Li ngay wax moo tax mbër yi di daw.
Déedéet.
Di daw seen biir.
Déedéet, dama ne la man.
Waaw.
Dama ne la man, dama ne la.
Déglu ko expliqué après Li tax wax ko.
li ngay wax ni.
Waaw.
Li ngay wax ni.
Waaw.
Moo tax mbër yi di daw adversaire yi.
Waaw.
Te lamb ji moment bi.
Waaw.
Business la, liggéey la.
Waaw.
Dañoo war a liggéey, ay ndaw lañu.
D'accord.
Tey ku jomb topp nit yi di yelwaan di ñaan.
Waaw. Waaw.
Amaana itamit bu ñu la tëgalee combat nga am loo jox say famille.
D'accord.
Moo tax mbër yi boo leen di convaincre, convaincre leen, bëre leen.
Waaw.
Ay kanta am naa 20 combats, am naa 30 combats, am naa kii combat.
Waaw.
Loolu yëpp compté wul.
Am na solo mais am na lu
Waaw, dama ne la man laa la wax.
Non.
Man laa, dama ne la man laa, su ma ko yoroon man.
Non, yow.
Non, dama ne la su ma ko yoroon, dama ne la man du dugg ci galaaf.
Sa xam nga yow ñu bëri dañ lay déglu.
Waaw.
Te mbëru làmb yi dañ lay déglu.
Waaw.
Amaana tey boo waxee li nga wax ni.
Waaw.
Ñoom buñ ko déggee.
Waaw.
Ñu bëri dañuy bëgg di non, non.
Man Lu muy seere kan lay seere?
Non, non,
seere am na ku muy seere, da bàyyi ma jàkkaarloo Garga 2 ko seere.
Non. Non, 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 kii day tooñ.
Waaw.
Amaana ñu bëri
Li nga wax yëpp dëgg la. Man tey Garga dama lay wax, man joxuma ko lu mu yóbbu këram, keneen jox ko fa, keneen jox ko fa. Li tax mu dugg ci kalaaf bi moom moo ko xam. Toog saag soo toogee weer woo toog bëréwoo yaa ngi ñàkk.
Ak fi réew mi
Comprendre yaa ak fi réew mi toll.
Kon yaa ngi
Comprendre non, soo déggee ma wax la loolu, man exemple dama ne la man laa la wax. Man dama ne man su ma ko yoroon man laa wax.
Di ko financer.
Du dugg ci kalaaf bi, waaw, ndax xamul tax. Loolu soo déggee ma wax ko, man dama xool Garga fi mu jaar. Fi mu jaar heure bi normalement moom heure bi waroon na fekk mu dépassé fii. Ndax làmb moo demee noonu. Tey yéen Garga moo leen jiitu ci làmb bi muy bëre bëre woo. Foofu laay waxee, waaye man waxuma ko bu mu dugg ci kalaaf bi, dama ne la man su ma ko yoroon laa wax, man su ma ko yoroon laa wax, am naa ci plein droit, ndax man joxuma ko lu mu yóbbu këram, keneen jox ko lu mu yóbbu këram.
Ak njëkk a bëri wala kii du leen may sens.
Waaw.
Waaw, lamb bi lamb bi loolu konteetul.
Loolu lamb Si si.
Instant bi ku bañ a bëri da ngaa ragal.
Waaw, non, du question ragal.
Kon ñëpp war a bëri seen biir.
Ñëpp a war a bëri seen biir.
Waaw, man ñi Sens kay kon kay xamal loolu fi nekk léegi, waaye dama ne ko man am naa droit wax ko loolu.
ku bañ a bëri da ngaa ragal.
Man am naa droit wax loolu.
Doudou Sané dafa am lu mu wax.
Waaw.
Nee na moom dafa bëgg instant bi mujjee bëre ak Njaga Doole bu pare samp siège am biir géej waaye.
Déedéet, day wax Loolu mënut a nekk.
Di sëqëri sànni.
Siège ba su ko fa defee, Njaga mooy ñëw jël siège ba sànni fële, xëcc ko sànni. Njaga yamuñu, doful dina jàpp.
Borom tànk yu bon yee mun naa sànni sama sees yow. Wala
Njaga ay tànkam dafa bon.
Njaga tànkam dëgërul.
Yow négal ba génn sa combat bi ba noppi doo ko wax waxi Njaga Doole. Yow am nga si loo nekk. Bàyyi ba génn ci lii. Doo ko wax Njaga Doole.
Yow yaa ma yow yaa may dugal si combat Njaga Doole, man lay signature te bëriwul ak man.
Waaw. Ndax yéen dafa bëgg a bëri ak yow, ni nga ko xiifee noonu la xiifee.
Non, man xiifuma ko de.
Adduna bépp seen combat la ñuy xaar, ndax ñoo xam seen combat, combat bu neex la.
Moom xam na ne wiiri wiiri jaari ndaar.
Waaw, loolu moom te claf la.
Waaw, kon jeex na.
Voilà, claf la, di ngeen bëre yéen ñaar.
Waaw, kon bu muy yàqamte.
Voilà.
Ah, ndaw ndaw laa de.
Waaw.
Dama am doole kam jeg doole.
Jàppoon noonu ndaw laa rek, kon gaa yi ngay bëre da nga leen bëgg a jàppee ay mag.
Non, ay mag la ñu.
Moom bëreegul de ci claf, bëreegul de.
Bëreegul.
Voilà, moo Mooy premier combat le 28 moo Garga 2.
Le 28 lay bëre premier combat. Waaw, su paree war a bëre ak Njaga Doole, war a bëre ak Boy Jaxa aussi, Boy Jaxa borom kuy.
Loolu yëpp dañ kaa waroon tënk si benn jour rek.
Eh.
Mu jeex, ma bëre.
Ci benn ngemb.
Ma bëre kii Garga 2 pare ñu tourné maag Njaga bu bëree ak Boy Jaxa ñu tourné bëre.
Wóolu na boppam de.
Maag moom mu pare quitté woo nag.
Yow wóolu nga sa bopp de.
Du question wóolu sama bopp.
Ndax lan bëre simple bi nga nekk rek.
Non, du question bëre simple.
Damaa gëj a bëre, damaa xiif bëre.
Ah, da ngaa xiif bëre.
Waaw, damaa gëj a bëre.
Am nga bis nag, jëratul xiif, weer moo ci des. Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Le 28 avril, le 28 avril la, incha Allah rabbi, arène nationale. Waaye Thiatou Yoff mi war na fa bëri ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Yaraax.